Man la ko may. Incha Allah, ñu koy sant Yàlla baax a baax a baax. Mais daal dëgg Yàlla, man moom ay jàpp tànk yooyu moom ñuy wax ay deuxième la ci man, parce que xam naa sama bopp aussi, loolu moo tax.
Da nga ñëwoon pour confirmer, parce que ñu bëri dañ doon wax naan ba shooting yi génnee, Sa Thiès dafa ëpp doole Modou. Loolu nga doon confirmer si biir géew bi.
Waaw, dem nañ. Man daal l'essentiel li ma liggéey rek la appliqué, loolu laa gëm.
Tey jii Yàlla def na nga am ndam, adversaire yi commencé na bëri, coow li bëri, Sa Thiès diw, ñu ngi tudd ay Franc, di tudd ay Siteu. Loolu da ngay may revanche, da ngay jëli revanche ak yooyu.
Li jiitu, maa ngi encouragé sama adversaire mi Modou Lo, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla taxaw, sàmm ko aussi tamit, di ko jégalu ci li nga xamante ni xam jaar na fi wala ma ko luñ ko neexul wala ma def ko lu ko neexul. Ndax loolu mooy important. Kantaan nag jotaay yi, rumeur yeeg yooyu moom, dama koy bàyyi ak ñi ko war, parce que man loolu aw ma lu ma ci wax.
Franc moom amul loo ci wax si moom.
Non, dama ne bépp rumeur boo xamante ne mi ngi daw, Sa Thiès diw, Sa Thiès diw, aw ma lu ma ci wax. Dama am encadrement, dama am staff. Képp koo xamante ne daal war nag suma diggante yow, ku mu ci ma doon, incha Allah, bu ñooñu d'accord rek, Sa Thiès pare na.
Taxawaayu Balla Gaye, sa grand frère, si combat bi lan la woon?
Waaw, naa sax moom la chaque fois mu koy bàyyi Yàlla rek d'abord, soo dëgg Yàlla. Devoir am la def, def na ko, mention spéciale.
Dañ ko gis démb ba mu ñëwee si stade bi, Balla daan dugg di yëngu, dem di tuus, mais dafa ñëw def tekk, wax sax def ko ba làmb ji jeex. Loolu si tegtal yi la bokkoon wala lan la?
Tegtal làmb, tegtal làmb mooy Yàlla ànd ak yow. Dëgg Yàlla, dem entraîné ji, loolu mooy dëgg. Mais Kanta ñëw na toog pour moom, loolu domaine de làmb. Yàlla nag mooy may ndam, man la ko may. Incha Allah, ñu koy sant Yàlla baax a baax a baax. Mais daal dëgg Yàlla.